Tegoon naa la nit ku baax, li ma doon def yëpp yow yaa tax. Yàgg naa tëdd nga tere ma nelaw, lim gënoon a bëgg mooy toog ak yow. I don't want use sama faiblesse ci yow ba def ma nii. Yaa tax ma ruus, bëggatuma idol, est-ce que yow la kii?
Faut que je sois président de ce pays. Donc trouve les moyens pour que Grand Laye puisse accéder, soit mu nekk président, man na ma mën a jaar si ginnaaw après am nekk li may nekk.
Rëccu dina fekk jëf wees. Fi mu ne kay li ñu war mooy lijjanti ki nekk ci ginnaaw Korka.
On a un très gros problème. Jaaxle naa trop franchement.
C'est ça que je te disais, tu es devenu distraite.
Damaa bëgg ñi nekk ci sa ginnaaw ma ne leen jàkk bët, sinon Grand Laye dina annuler candidature.
Yow da nga dof xanaa. Si tu veux retrouver ma confiance, seetal ma ñu porter candidature. Ça au moins ça tu peux le faire.
Ah yëgul, mais damay toog suma xel nekk ci Margot boobu, booy boobu foog ma gis ko parce que man foog ma dem seeti ko.
Margot deewul, xam naa fi mu nekk ci biir mu nekk te xam naa ni Jean moo koy toppatoo.
Je vais m'occuper de ce cas.
Non.
Rey Abdou Fall.
Looy daw.
Yéen bandi woo leen sax. Façon yéen ay matt ngeen ci biir essence te man maa yor briquet bi. Heure bu ma neex mën naa leen taal. Faale wu ma aali. Te wax naa ko Jakite ah.
Dama bëgg nga utal ma ay information yu fiable, bu ko defee ma mën a manipuler Thierno ni mu ma neexee.
Il n'arrivera rien à Binta. C'était de l'eau colorée.
Pourquoi tout ce cinéma alors?
Préparer ma retraite. Partir loin d'ici, sans être poursuivi par qui que ce soit.
Tout ce que je voulais, c'est trouver un moyen de les faire tomber.
Ay yow Kalsooma.
Mr Diallo.
Abi ba ma nekkee xale ba léegi musuma fooye paaka ba màgget nii.
Sa rey jeex na tey.
Boy yaay Abi nga ni. Abi du nii. Abi.
Tata. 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 Sama ndey tonton bu dem na. Tonton bu na nekk fi.
Kaay man ngay kàmb, man ngay gasal kàmb.
Tonton bu na noo def ba génn fi?
Ci néeg bi foofu du sotti de. Kaay kaay kaay. Jee. Lii di yow yaa ko def. Bi sa pexe la, dama la ciy xoj ba nga dee.
Tata lii yëpp waxoon naa la ko, soo ko yóbbu woon police yi yëpp du si am. Moo ngi nii nag dee na suñu loxo nag, moo ngi nii dee nañ. Tata fan lañ jëm? Tata dee na.
Abi ngir yàlla ak yonent bi mënoo maa dimbali ma réfléchir xam li may def. Yow teel sa làmmiñ bi rëy na. Merde waay yow.
Moo ngi yëngal loxo yi, tata moo ngi yëngal loxo yi, deewul.
Abi dimbali ma.
Moo ngi yëngal loxo bi, mu ngi yëngal, deewul, deewul.
Abi kon kii deewul.
Kanso.
Xaaral ma woo mi ñëw. Woo police.
La Fatou. Gaynde yow ci kër yow yaa may def li yow. La Fatou, yaa may def li yow, ah yow yaa may def lii la Fatou, mën ngay jaay affaire sadik. Je vais te tuer yow.
S'il te plaît, ñëwal, ñoo ngi lay xaar.
Dama lay rey yow.
Balaa nga may rey may jekkali la yow.
Man ngay wante
Tata, woo naa police, Mignonne moo ngi ñëw, ñoo ngi lay jël si.
Police. Adja, jekkali ma.
Police sax dafa tuuti ci yow. Xool ko kanamam gu ñeme gi mu mel ni yow bëy bi ngay wax, yow mi yaay ñu roog bëy.
Verse une belle redistribution des cartes dans l'arène. Non mais la défaite de Modou Lo, lii moom xàmmee naa ko, Modou Lo moom ñëpp xàmmee nañ li du 10 dimanche.
Salaamaaleykum.
13. Maaleykum salaam.
Grand Laye laa soxla woon.
Ma toogal noonu sec dina la ko wol la.
Booy doo yëg woon ma Grand Laye.
Eh, kan nga naan? Non.
Booy rey nga ma. Barke Yàlla booy, ci njàng mu métti nga nekk. Ni ngay lire journal.
Temps yi damay si entraînement yu métti laa nekk.
Mais xanaa journal la mu nga koy lire. Parce que ni ngay lire nii benn page bi.
Non.
Benn page bi journée nga koy lire gars.
Non mais booy guj. Mais booy guj bi ngay ñëw da nga ma ko waroon wax de booy.
Booy taf surprise laa la bëggoon defaral.
Waaw booy, doo ma ko waroon wax ma jël si la booy guj.
Ba taf da nga am oto.
Non booy, Ndiaga Ndiaye dañuy dem jas.
Ah, Ndiaga Ndiaye nga may jël see.
Waaw, après Non, man maay jël Ndiaga Ndiaye ñëw.
France nga may jël si ay Ndiaga Ndiaye.
Après bu ñuy ñibbisi ñu ko soog yow andaale nga xaalis ñu jël si taxi booy soob.
Après jàpp.
Jàpp booy.
Surprise bee tax a gain mais taf na mun naa la barki Yàlla gain.
Yoo booy guj, booy guj, eh booy sañse nga de. Booy xoolal tim yi booy. Booy sañse yu mel nii man yii mooy sa booy guj andaale nga ma si de ah.
Lu ma indil sama bopp indil naa la ko ci. Sinon rek gars yi ma rey quoi.
Man nigga.
Mignonne.
Naam.
Tu sais pas si nos rêves wala suñuy cauchemar ça reflète notre vraie personnalité wala nos pires démons sax.
Lu lay wax nii? Man am naa lu ma gën a ñor lii ngay wax nii te que ay rêve ak ay cauchemar tey boobu nga indi. Man ma la wax ay affaire yére nga ma wax ay affaire de cauchemar.
Li ma lay wax dafa ma ñor trop sax te yow rek laa si yaakaar pour nga conseil ma.
La mooy sa problème?
Bi ñuy jàpp tonton Bouna dama gént rey ko.
Rey?
Waaw, dama meroon ma jël paaka di ko jamat di ko jamat, sama colère bi yëpp ma sotti ko ci moom te ba ma koy def dama kontaanoon. Du coup là dama jaaxle, je me demande si ça reflète pas ma vraie personnalité wala benn face cachée bu nekk ci man te xaw ma ko.
Mais loolu dara abi, loolu gént rek la woon. Tu es là, tu es bien réveillé, n'est-ce pas? Du yaa ngi nii toog di waxanteeg man. Et puis ça arrive à tout le monde de faire des cauchemars, mais ça veut pas dire que sa nature la ou que noonu nga mel. C'est juste un rêve. Et puis yow tàppet nga, ñëpp xam nañ ni que tu ferais même pas de mal à une mouche. Waxatuma la ak ay tonton Bouna.
Loolu moom dëgg la.
Et puis benn affaire laa bëgg, waxu tonton Bouna laa bëggatul dégg ci kër gi. Voilà.
D'accord.
Léegi mën naa eggal sama shopping en ligne.
D'accord.
Tu as fini de faire ta thérapie?
Ok.
Good.
Waaw, léegi nañu xool ban yére ngay jël nag.
Man daal bii ak bii laa choisir gum.
Lii?
Waaw.
Yow da nga bizarre nag, lu modd lii loo koy doyee?
Non booy guj, billaahi dama la namoon.
Mais booy naka fii booy.
Booy sama xarit nga de.
Non man bi ma demee laa ko xam. Booy dama la doon xalaat booy, namm suñu jataay yi booy. Non namm ko rek café. Booy rédaction moom mooy damay rek laa fi namoon quoi.
Non non non, man ma xam loolu.
Parce que suma réel nga quoi, barki Yàlla neexul ba neexul mais suma gaañ nga quoi.
Booy guj li ma yow booy nag booy li ma la war a ye yow li fi xew lépp laa la yow li ma la war a expliquer moo bari.
Mais Tafa loolu moom liggéey boobu liggéey tuma ko de. Toog rek nga may yan.
Yan ko keneen.
Non, foog nga jël bii de.
Tafa, li ma absenté boo ma naree wax li fi xew yëpp man damay sonn.
Non booy, non, aw ma ku ma ko woon jox booy, denc dajale naa ko ba so ah.
Denc ko garaaw. Te waxoon naa la sax ne Tafa léegi nga maanu ci yëfu jàmbur.
Fees na ah.
Yaakaar naa ni maanu nga léegi ci yëfi jàmbur.
Guj fees na, boo ko jëlul day tuuru de.
Mais nañ téye rek, nañ téye.
Te buy tuuru fa muy wala ngaan du ma neex guj, bàyyil ma jox la ko rek.
Waa léegi kon dee ma ko sotti par ndànk-ndànk ngir Yàlla.
Barkaas.
Jàpp ci rek. Kii moom li ci nekk yëpp yaay borom. Te man suma gaan nga yow.
Non booy guj. Non, sama xarit la booy.
Non, loolu kenn waxatu ko, mais booy xamal la laa dama booy.
Sama booy la waaw.
Café gi.
Mu ngi si biir. Booy te booy loo soo xamul temps yi.
Non.
Booy ay dama si boole ay feem.
Barki Yàlla.
Ay mais les akrame laa lay may booy.
Aka. Ay taf bàyyi français.
Booy booy
Bàyyi français.
booy ba nga dëgg di kii woon nga ma. Booy bul ree booy. Booy bu la may jaay ne France nga jóge booy.
Waaw, déet déet, baal wër na Yàlla, man xam nga ne aw ma yooyu.
Ah. Les écrans.
Crémé.
Écran booy kaay booy guj. Booy guj dama la namoon booy.
Barki Yàlla maa la ma neen.
Booy dama la namoon.
Alors xale bu jigéen bi gëm na la wala gëmu la?
Gëm na ma kay. Li ma doon xoolee rek laa xam ne gëm na ma. Waaw.
Parfait. Xam nga ni ñuy def léegi, fépp fa suñuy compte nekk ak xaalis bi nu mu toll, jëlal lépp nga viré ko sama compte, ba pare nga jël sa wàll, li ci des dinaa ko gérer.
Loolu wóor na.
Lan mooy sa yoon? Doo dul def li ma la sant.
Ok.
Lépp ci ndoddu Abdul Fall lay mujj. Du xam nga ni Binta dafa ëmboon, te doom ju ma ëmb doomu Abdul Fall la.
Waaw. Waaw.
Binta ci boppam doomu Grand Lay la.
Waaw.
Eva xawma Jofari sëru Binta la. Donc dañ naan Abdul Fall moo nekk ci ginnaawam.
Mais gisee ma ko dee.
Doo leen gis dara, boo leen ko jegewoon sax doo leen gis. Li may gis doo leen ko gis. L'avenir appartient à ceux qui savent regarder. Te yéen doo leen gis tous. Xam nga lu ma bëgg? Que tu fermes ta bouche, tu gardes le silence. Foo xam nga jëm, bul bàyyi benn trace bu ma dox ci mbedd ba gis tanteel ak yow. Est-ce que yaa ngi dégg li mu la wax?
Waaw, bu baax a baax.
Jugal nga dem sa yoon. Sinon tu as fait du bon boulot, hein? Il pense que je suis le dindon de la farce quoi. Lu leen neex lañ may wax, li leen neex la ñuy def, jàpp ñu benn comédien. Ministre de l'intérieur di ma menacer à droite, Abdoul Fall di ma menacer à gauche. Ñuy wax lu leen neex. Des années de travail, des années de sacrifice, liggéey xaalis bu weex tàll, ñu yaakaar ne dañu yombee noonu. Xaalis bi yépp lay tóor, du ñu gis tous, dara lu ñu gis.
Boy di.
Capitaine, namoon nañ la nag.
Non, barki Yàlla maa la daw. Wala monsieur Demba. Non, rédaction bi lu ne xew na fi.
Bu fàttali affaire yooyu noonu.
Non, fii dafa neex.
Fii monsieur Moustapha sax am na fi.
Barki Yàlla.
Monsieur Moustapha.
Non, loolu moom du ma ko nangu. Monsieur Tafa fan.
Non boy, fii li fi xew yëpp mënuñu la expliquer yëpp sax. Je te jure boy.
Non, rédaction dafa neex.
Non mais taf moo fi trouble yoo xam ne. Non, taf xel bee fi jaxasoo dem taf moom ñëpp.
Tafa men.
Sérieusement.
Tafa yooyu ay dof dof loom la, yooyu lay def. Xoola moo ko tey.
Ba dem la, c'est du sérieux de.
Gis nga Yàlla bu mu ñàkk xaalis. Man Tafa dama ko maîtriser.
Xam nga ñun gëmuñu ko woon, mais bi mu fi ramassé Penda, ramassé fi Maurice, man mii di wax ak yow kafe laa ko fi ñaan, taf tàq sama kaw.
Lan?
Mais man léegi moom monsieur Demba la may woowee, naka woowee monsieur Moustapha, nañ yem foofu noonu, strictement business, amul leneen lu si war a boole. Taf grand laay moo ñu ko expliqué. Penda sax dafa ne moom bu mu ko yëg, moo tax wax bi li ma lay wax ni na yem suñu diggante man ak yow, bu mu génn, bu mu siiw.
Yow Demba, lan nga nekk di ma expliquer nii yow?
Non sérieusement, seen affaire de xamb yooyu noonu moo ko sonal fii nii, taf yëngal fii nii yëpp kenn xàmmeetu ko.
Ñoom taf dañu may xam.
Boy, li mu lay wax na yem fii nii. Instant bi rab yee jël congé, rab yee jël congé. Instant bi moom jiboo nañ, man grand Tafa laa xëy wooy, moo woowee booy di léegi nice. Ay monsieur Demba sax teg nañ ko ci suuf.
Léegi waxuma loolu, rab léegi rab bi boo ko daanalee la woon dafa defoon.
Dof kay nga xamal. Yow moom bu la fekkee moom beneen affaire la ñuy wax.
Daf may rey.
Non, heureusement, parce que xam naa ne doo ko ci bàyyi, da nga ñàkk fayda.
Du ma koy rey ndax damay ñëw mën xoolal, damay ñëw jàpp ko kaañ, faalewu ma ko.
Heureusement, heureusement.
Te wax nga dëgg, Tafa, xam nga moom foofu la dëkk, moom mu ngi dëkkee côté Yoff bi noonu, foofu la dëkk.
Ah, on daal li mu lay xamal daal mooy jommal nañu fii, te li mu lay ñaan guuj xam naa la na yem fii suñu diggante man ak yow, loolu laa lay ñaan.
Mais nag information bi ma jox neex na.
Hey, my man D in the house, my nigga. Non boy.
Boy.
Boy di yàlla booy di foo jëm.
Maa ngi am ci kaw.
Boy fils.
Mais booy di kontaan naa ci yow quoi.
Mais boy. Tey sama waay. Boy fils. Booy xoolal, dama yàkkamti woon pare gérer li may gérer ba ñëwaat, boy fils.
Barki Yàlla.
Alors foo toll si li ma laajoon bi passé?
Moom laa la bëgg a jox nii. Il y a une fille qui s'appelle Anta Ndiaye.
Ok.
C'est ses coordonnées. Tu l'appelles. C'est une professionnelle dans ça.
C'est sûr ça?
Ouais. En plus, elle est spécialiste dans tout li ma leer ci lépp par rapport à discrétion bi et tout.
Ok.
Voilà. Donc mën na la jàppale tamit si lépp loo soxla par rapport ak sa malade bi ma wax. Yow sax, on parle. Lan moo tax nga bëgg dem ci di ko yóbbu ñu koy jël ni mu tuddee ci ay kër wala di ko surveiller feneen? Lu tax mënoo ko yóbbu ci benn clinique wala nga yóbbu ko hôpital? Loolu c'est lu moom moo gën. Mais c'est pas sûr nga jël benn infirmière ni di ko kii.
Laisse-moi gérer, te dama compliqué trop. Baa ma gérer affaire bi nice, t'inquiète pas pour ça. Et merci. Bon, baa ma ñëw dem vite fait.
Ne t'en va pas, Maurice. Attends. J'ai une amie à moi.
Oui.
Elle est instable. Elle a des problèmes. Quand je dis qu'elle a des problèmes, mooy mënul nekk ak góor lu yàgg, avec les hommes mûrs. Dem naa ba ci benn wala boole ko ak benn psychiatre. Mais li ma wax mooy ni que dafa am problème boo xamante ne autorité la. Je pense que lu mu fekk nekkul ak papam, loolu moo tax te xamu ko.
Ah ouais?
Bëggul ku ko yilif. Dafa nekk jigéen boo xamante ne nii elle a toujours vécu seule, sans son papa.
Ok.
Donc force boobu nga xamante ne papa moom la ko war a mën a bàyyil, loolu amu ko. Mënul am jëkkër nag loolu ànd ak caractère bu mu am, moom kese la xam, xamul ku ko yilif. Moom dafa xam takk tubayam, takk sër, comme li wax jigéen boo nekkulee ak sa pap du bi nga nekkee xale, donc am na yoo xamante ne danga koy bañ.
Ok.
Su fekkee ne mën nga ma jàppale benn xarit boo xamante ne est dans la même situation qu'elle, nga boole ma ak moom.
Ok, je vois. Je vais voir dans mon entourage, y a pas de souci. Mais malheureusement pour elle, hein, man moom maa ngi sant Yàlla. Je suis avec mes deux parents et ils sont adorables. Mais t'inquiète pas pour ça, naa xool, ok? Bonne journée.
Merci. Tes parents sont adorables. Ok. Je connais mes parents. Tu commences vraiment à m'intéresser, Maurice.
Guj booy, bu ma dundee ba dem glace yi di taw sama man, tant que daw ma booy ba muy taw glace yi di wàcc sama kaw rek, man booy guj loolu du ma kontaan quoi.
Mais di nga dem, man moom gis naa benn Yow.
Kan dina dem? Ku ma yóbbu?
Man de gis naa benn affaire boo xam ne boo ko maîtriser, nga dem dem bu gaaw. Te boo demee nag xola, boo demee lekk xaalis. Yow fexe ko maîtriser, yow même xool boo de yow xam nga yow sa tubaab da ngay waaru. Waxal ma koy traduire.
Ah.
Ñu leen di jox ay cours.
Ah.
Boo dafa am loo xam benn réalité boo xam daf leen yéem.
Nga may jottalil.
Ma lay jottali ngay wax. Xoolal, toogal nekk seex. Liggéey bi xam nga la teg leen say tànk.
Di expliquer.
Di expliquer.
Ngay jottali.
May jottali. Tubaab yi di fay. Da ngay mel ni sëriñ ngay encaissé xaalis weex tàll.
Ba bàyyi café.
Parce que ñoom loolu da leen café booy da nga war dépasser café.
Billaahi. Yow wuy ma, projet bi ngay wax ni waa léegi projet bi tamit
Projet bi xam nga lan la? Ñoom dafa am benn affaire bu ñu bëgg a maîtriser, gëstu ko. Xam fa dafa am ay association yoo xamante ni booy taf dañu bëgg a découvrir. Xam nga ñoom tubaab xam nga dafa bëgg a xam xam-xam, chercher. Mais dafa am boo xam nag daf leen yéem fii nag Sénégal la nekk. Boo ko muy ay affaire u xola, ay rab, ay xàmb, ay ndëpp. Ñoom léegi nag man su ma si posé question, man léegi du ma xam lan laa ciy tontu quoi. Comprendre nga li ma wax? Parce que man benn rek laa xam, mooy lëg daaru. Ah mi yéen booy bi ngeen dëkk Yoof, booy nan la tudd taf bu Yoof bi? Dégg naa sax booy Ndar am na booy.
Boo yooyu laa bëgg booy taf boobu moom boo xoolal dem doo laal suuf ba pare xool da ngay toog xoolal booy di expliquer ñu leen di jox ay cours. Taf bu Yoff bi naka la tudd?
Booy maam Njere booy lan la?
Voilà booy c'est waroo ko fa c'est voilà. Mais taf booy loolu lan nga ma ci mën a wax? Maîtriser nga ko bu baax a baax.
Booy guj boo amee looy wax nga wax ko quoi.
Waaw, lu ma amee li may wax yaa ma laaj pour ma wax la ma wax la. Buggoo dem non, bu fekkee yow buggoo dem wala affaire bi doonu intéressé wala bàyyi mu wut keneen ku ci am xam-xam mu expliqué ma.
Guj yow lan la Demba wax?
Demba la ma wax si lan? Demba ay namm naa la ma wax gaan Demba pare na ci lan la ci.
Non mais Goudiaby yow mais Demba am na lu mu la fen kay.
Waaw booy yow booy doo respecté Demba booy bi nga naan ngay saaga Demba.
Waaye bu ay doo ma dimbali booy bu fenee nag.
Demba lan la? Demba dafa ma wax dara lan la ma Demba di wax? Dafa am lu fi xew. Dafa am looy nëbb, dafa am loo muy nëbb loo xam lu xew te man waruma ko xam. Tam seen kër dafa xam. Dégg naa da nga dofoon. Tam yow nekk lañ nekk yëpp nekk yow da nga am ay rab. Mais taf yaa ngi imaginer xoolal ma buub tubaab bi indi leen Sénégal booy war leen wan spectacle boobu booy taf ñu organiser la nga dof nag nga dof carrément rab yi bañ a jël pause ñu war a la ndëppal booy ak sa gàttaay bi ñu war la këpp soow yi. Man xoolal am naa connaissance man mën naa lijjanti ñu ndëppal la pour yi di la bañ a dal quoi parce que booy dañ la yeb lépp naa ko gérer.
Waaw booy dimbali ma nga naan affaire ndëpp booy.
Waaw dinaa jënd nag jënd bëy booy affaire de soow yooyu yëpp naa ko jënd booy yow man sa wér gu yaram parce que yow Tapha man xamoon naa li lay wax loolu du yow am na leen xoolal yi ni mu débordé sama copain daa demoon ma meen.
Kon yow da nga
Ce que je vais te dire, ça va pas te plaire, mais Maurice ne connaît pas son papa depuis qu'il avait 2 ans. Faudrait pas que tu lui en parles, parce que beaucoup koy wax dara si baaraam, mais surtout du côté de son papa aussi.
Il connaît pas son papa?
Non.
Ok.
Il a toujours connu sa maman. Mais bon, j'ai l'adresse de sa maman, si tu veux, je te donne ça. Au cas où. Mais dis-moi, man am naa ay xarit yoo xamante ne ils sont dans l'événementiel. Pourquoi pas ñu def ñu organiser benn anniversaire surprise entre collègues, ça sera trop chouette.
Pas de souci, hein.
C'est sûr?
Ouais.
Mais loolu moo daak sax. De toute façon, je vais les appeler. On le fait. Tu es d'accord?
Ça marche.
Ok, super. Waaye yow, dis-moi. Yow, si tu as une malade, ah, lu logique, n'est-ce pas que dañ koy yóbbu hôpital wala nga yóbbu ko clinique pour ñu toppatoo ko?
Pourquoi tu me poses cette question, Fabi?
Maurice, il était là tout à l'heure. Il m'a dit que mu utal ko benn infirmière boo xamante ne dafa discrète, koo xamante ne ni ci kër la ñëw toppatoo malade boobu noonu. Mais j'ai tellement insisté à ce que mu yóbbu ko suma, mais il est tellement têtu que boobu dégg dara li mu koy wax. Imagine un peu une malade que tu laisses dans une maison, amul hygiène, amul kan moo koy surveiller. Mais Souma mi ngi fi ces temps-ci, pour un rien il s'énerve, il s'emporte, xaw ma lan moo ko dal.
Ah, sedd na daal.
Waaw.
Seddoon na trop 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 trop, mais nag ça a été parce que bu dul dara expérience bi nga fay jàng ak beneen gis-gis bi ngay amaat après da nga koy gagné quoi loolu. Waaw, parce que gis naa ni daal jàng naa ni foofu daal gars yi dañuy liggéey, caaxaanuñu.
Ah waay, booy xam nga génn Sénégal.
Waaw, boo génnee di nga xam ni daal gars yi caaxaanuñu, dañuy liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, par rapport ak fii comme gars yi dañuy def fii toog ci jotaay yi rey temps, xam nga foowee sa liggéey li am fii ngay ñëw fii Sénégal moom presque balaa gars yi di liggéey jant bi génn ba naaj bi. Voilà, fee 5 heures du matin gars yi jóg nañu, ñu ngi ci rythme. Waaw, ñu ngi ci rythme ci jóor, amul bàyyi, respecté heure bi la joxee rendez-vous, heure bi la wax pile heure boobu mooy loolu, doo tardé sax, amul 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 loolu.
Dëgg la, dëgg la. Guj Sénégal gaa yi xëy ñu dañuy gontu.
Waaw.
Ndax gis nga liggéey dafa war a mel ni ci biir jaamu Yàlla. Ndax yow sa bopp ba nga fa demee gis nga dëkk ba ni mu mel. Gis nga naa la wax leen ci tubaab. Xam nga yow sax da ngay door a jàng loolu. Mais ñun loolu miis nañ ko bu yàgg. Mais gis nga nga jox rendez-vous tubaab tardé 5 minutes, boo moytul doo ko fa fekk. Ndax dañ lay wan ne temps dafa am solo ci àddina. Yow sax bañ nga ko wax ko. Time is money.
Waaw.
Loolu la américain yi wax. Kon gis nga yàq jot moo ko yàq xaalis benn la.
Waaw.
Il t'a demandé ça quand?
Bah, il est sorti il y a même pas 10 minutes, je sais pas, une heure de temps, comme ça.
À ton avis, quelle est la meilleure clinique du pays?
Là, maintenant, je pourrais pas te dire. Il y en a plein. Mais si tu veux, je te fais une recherche par rapport à ça.
Fais-moi une liste, s'il te plaît.
Yow ça que doyee tamit.
Non, xam naa, xam nga nous les hommes on est cachotiers. Xam nga bëri nañ ay dugg-dugg, bëgguñu lu ñuy def ñëpp yëg ko. Xam naa dafa am benn xaritam wala il veut faire plaisir à un ami, jàppale ko, xam moom dafa bëri yërmande. Xam naa c'est pour ça.
Tu sais ce qui m'étonne entre vous deux? En général, bu fekkee ne ay góor dañuy liggéey ci benn société, dañuy nekk ay concurrents, mais vous, vous êtes tellement proches. Très amis ndeysaan, vous êtes des complices. C'est ça.
Li mooy àdduna. Àdduna amul solo.
D'accord.
Mais n'oublie pas, trouve-moi la liste.
Et je te dis que je t'envoie ça par email tout à l'heure. Lii moo la yàq, soo bëggee dara, tu te presses toog ma jox la ko. Arrête.
D'accord. Bon, je te laisse avec tes bouquins.
Kaay ma jàngal li nga bañ. Bye bye.
Merci. Bon. Une dernière chose. Bul wax dara Maurice, dégg nga?
Parce que man damay nettali.
Yow. Bon, ciao.
Waaw, au revoir.
Mais ça me fait plaisir que nga génn, parce que génn xam nga dafa mel ni ku dugg armée rek.
Waaw.
Waaw, da ngay jàng lu bëri.
Am na solo di nga gis.
Sa xel gën a ubbeeku ci àddina.
Waaw.
Waaw, yu bëri yoo xam ne amul njëriñ.
Wax dëgg Yàlla.
Nga jël ko teg fële.
Waaw.
Gis li nga xam ne mooy jëmee nit kanam. Et je vois que tu es sur cette voie et ça me fait en tout cas un très grand plaisir de te voir.
Eh, t'inquiète fu mu toll nii kay bu weesoo jaamu Yàlla moom, bu weesoo jaamu Yàlla moom, liggéey rek.
Ah, il faut.
Parce que loolu rek lañ fi am.
Il faut ce qu'il faut.
Ginnaaw jaamu Yàlla, liggéey.
C'est ça.
Maa ngi jaar kër ga. Doon bëggoon defal tata surprise, mais dama ñëw fekk ñu ne ma moog Zara ñoo ànd. Génn, mais xam naa après dinaa fa delluwaat.
Ah, c'est bien, c'est bien. Il faut le faire, ouais. Zara, en tout cas, ça m'a fait beaucoup de bien de l'avoir retrouvé. Effectivement.
Waaye man ma ko yëgee kontaan naa trop. Kontaan Noonu naa fa jaaraat taa sama waay la.
Il faut passer.
Mais taa dafa mel ni mi ngi lay toppatoo nag, parce que temps yi moom toos ma ñëwee sax xàmmee ma la, da nga def leer.
Ñu ngi sant Yàlla.
Mais mi ngi lay toppatoo quand même.
Ñu ngi sant Yàlla daal. Daal
Toos ah, ñu ngi sant Yàlla kon baax na.
Waaw, yow boo fa àggee nga waxtaan ak sa tata rek.
Baax na.
Waaw, nettali moom ci làmmiñu boromam waaw.
D'accord, dinaa fa dem kon waxtaan ak moom incha Allah.
Mais ginnaaw loolu nag dama bëgg nga jóg rek daal di jublu ci liggéey bi. Xam nga yow lii nga ma taril fii ci wàllu liggéey, dama bëggoon nag nga appliquer ko, ndax xam nga depuis ton absence là vraiment bon desk sport bi daal dafa tumuranke. Waaw, donc daal moo tax ma ne la manqué woon nga fi.
Jeex na toos, dinaa la woon li ma jëlee fële.
Ah, jeex na.
Temps yi style bu bees bi ma yor temps yi.
Mais jeex na.
Ndax premier article goutte biir West Info actuellement. Non, toos day def buzz.
Ah mais amul benn problème. Allez au boulot.
Après naa lay dir sërite bi.
Man maa la woolu woon tey pour baalu la àq, ndax li ma def awma ci benn droit.
Madame Gaye, ak amu ci. Je reconnais que tu puisses défendre ton mari et même le soutenir. Je reconnais ta méthode un peu cavalière, mais je te comprends parfaitement. Amul benn problème suñu diggante.
Merci beaucoup, c'est gentil. En fait dafa am leneen lu ma la bëggoon a wax te dafa diis lool, xaw ma fan laa war a commencer.
Mais xanaa nga wax ma sama doom fu mu nekk rek pour ma gis ko. Temps yëpp nelu ma ngir moom.
Loolu sax nag mooy sabab bi. Loolu rek laa la bëggoon wax, loolu laa la bëggoon wax. Dafa am daal lu doy waar lu ci am.
Madame Gaye, loolu la nati la encore.
Monsieur le ministre, yow ndekete yaag sa doom ji xamante ngeen. Yow xam nga ko bu baax, mu xam la bu baax moom it.
Man xam naa sama doom, mais boobu ba léegi maa ngi koy wër nga may naan xam naa sama doom. Mais man bu fekkee def naa la nga xam ne dama koy sewal wala la nga xam ne bàyyi du ko def doomam, nan lay demee? Man xam naa ko man.
Xam nga ko bu baax, moom it wax naa ko yaay kan. Te ba ma ko waxee yaay kan day xaw naa xar suuf si dugg ci. Xale bi lu ne def na ko, yuuxu na, dal na, lu ne def na ko, ndax bëggoon na nag nee na keneen nekk baayam ku dul yow, ndax nii ngay wëree sa doom, moom noonu la doon wëree baayam. Waaye ba ma ko ne yow la, Bu ma mënoon a door dina ma door.
Waaw, lu nekk ci man ba muy rejeté, man comprendre ma. Man maay bàyyam kay, moom dafa war a kontaan ci loolu. Man ba mu waxee kan la, damay kontaan ci loolu. Waaw.
Ah.
Surtout que dañoo niroo, yéen a ko wax.
Ah, loolu de laa gis, waaye de moom nee na dangeen a xamante ndax danga koo tëjoon kaso. Taqal ko, tëj ko te deful dara dara.
Madame Gaye, yow yaa ngi bëgg a yokk nag. Man kan laa mën a tëj kaso? Man du ma ministre de l'intérieur, du ma commandant police, du ma commandant gendarmerie. Kan laa mën a tëj kaso? Et kooku lan la def ba mu koy tëj kaso? Man gisuma la nga mën a wax nii.
Ah waaw, nee na deful dara, danga koo taqal. Looloo tax muy rey boppam. Te nag man sama sabab yëpp mooy comme man sas la muy mébétu sama séex mu bëgg ko, moo tax ma di ci dox nii. Xale ba nag du kenn ku dul Eva ma nga tëjoon kaso.
Ban Eva?
Si boppam fii doo mës a am jàmm. Heure bu ma xëyee ah da ngay changer rek, ñu fexe ba doo changer, nga delluwaat ci sa ay jikko. Man Penda xamul tax du soppeeku yow Soda. Ko xam nga temps yi dama fas yéene am jom rek soppeeku.
Tey madame Sankharé, mais yaa ngi nice nag. Bàyyi xuloo bi, madame du xuloo.
Ah, maa ngi nice. Dëggantaan.
Li xale yi naan am na dara.
Li xale yi naan mariage laa lay tegal.
Du ay fo.
Tey soppi nit damay moroomu célibataire. Waaye gisoo ma nii.
Leer na lépp jàmm.
Mais yow gis naa la yow tamit de Soda, li nga brodé rafet na.
Pourtant dama ko oyofal rek. Gis nga.
Ah.
Dama ko oyofal
nga nag. Am nga xaalis de.
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Fayal bor bi nag.
Seck, ban borati nag? Seck, bor bi jeexagul.
Déet, defal ndànk, sama xarit nga nag, mais nag doo fay bor Soda.
Seck, dama mën fàtte nag, mais nag Seck xoolal, wuy ma, bor bi jeexoon na nag.
Sénégal li ko yàgg nit dalay ameel bor, ngeen di jàkkaarloo chaque jour muy solo di jënd yu bees te du la mës a fay.
Ci
catu soo deful ndànk sax mu payal la añ te du la fay bor.
Catu na ma nag. Léegi xam nga lu ñuy def? Bàyyil ma Orange Money la ko mu jeex, coow bi jeex. Bàyyil ma Orange Money la ko.
Soo damay Orange Money.
Sa xaalis sa Ñaata moo des sax?
Eh xool. Déglu ma, bul eggali. Dugg ma ci ay détails yooyu Soda. Yee wóorul. Jox ma sama xaalis nii, liquidité laa soxla Soda, bu ma dugal ci ay système yooyu noonu.
Waaw madame Sankharé, kañ nga nekk seer yow?
Déedéet, non, man xool du ma seer de, xam naa li xew de. Aw ma compte Orange Money nga bëgg ma ko yónnee Orange Money Soda, lan mooy loolu?
Léegi nag dafa am transfert avec code.
Lu ci mënti am ci biir Orange Money bi la jëm, aw ma compte.
Yow ban Eva nga may wax?
Ñaata Eva nga xam?
Man benn Eva laa xam, mooy xale bi yoroon salon de coiffure bu nekk Médina. Non, du nekk moom de.
Xale boobu la.
Déedéet, déedéet. Ko mais kooku nan la mën a nekk Eva boobu? Yow da juumoo ci tur bi.
Juum ma de.
Mais non, munu nekk Eva. Eva amul lu ñu niroo, amul lu ñu bokk. Eva xam naa ko, xam na ma. Bu fekkee ne sama doom la, dina am dara la muy attiré ci moom. Bu ma doon bàyyam tamit dina am lu ko attiré ci man. Mais loolu dara newu ci. Madame Gaye, gis nga, man je ne suis pas ministre de la République pour rien du tout. Doo ma woo fii nag di ma ay kilo kilo yu mel noonu. Eva boobu xanaa beneen Eva munu nekk moom.
Monsieur le ministre, nañu dal dañu wax ndànk. Man xam naa ne tu es un ministre de la République, waaye man je suis pas n'importe qui dans ce pays.
Dëgg la.
Ndax manqué wu ma manqué gu toll ni woo la fii nga bàyyi sa yitte yëpp disponible ba day ñëw ma di la wax wax ju taxawul wala wax ju julliwul.
Ah, wax nga ma dëgg, wax nga ma dëgg.
Man di yaa ma gis topp ma teg ma Ramata, kon xam nga ne Ramata sama seex la.
Waaw.
Ramata sama seex boobu moo jur Eva, te yow sa doom Ramata ko jur.
Ah, boobu dina ma diis lool, dina ma diis lool. Ah mon Dieu, ak li ma seqat ak Eva, tey ngeen ñëw ne Eva mooy sama doom. Ah mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, man loolu mun ma gëm loolu.
Non, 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 monsieur le ministre, nañ teey rek, dalal rek. Dama ne sama sabab ak sama solo li ma bëgg mooy ngeen gisante tey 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 tey. Bul defee nii monsieur le ministre, bul defee nii. Dalal.
Mais dama lay ñaan rek, puisque li seq nañ ko, may ma rek nga fexe ba mu ko gis, ma waxante ma, parce que il faut mu ñu waxante.
Dalal rek, xam nga Yàlla lu ko neex lay defee ay mbiram. Te li ma la wax sànq rek, dama bëgg ngeen gisante tey tey tey.
Day xam lu ñuy def, bàyyil ma envoyé la ko avec code, nga jël sa pièce d'identité nànk dem récupérer ko, d'accord?
Waaye léegi envoyé code bi dugg sama compte, man aw ma compte.
Ci sa téléphone la jëm, may ma tuuti rek, léegi nga jot message. Teyal rek.
Montant bi 25 000 la, bu ko fàtte.
Dama la siy defaaleel. Xaaral.
Lan loo siy defaale?
May ma tuuti.
Waa déet, boo yónnee 25 000, 25 000 laay jot.
Xoolal sa téléphone.
Ah, 25 000 laay jot.
Xoolal sa téléphone ndax jot nga message.
Sama téléphone mu fi. Téléphone yi nii. Fan lay nekk message?
Xoolal, génne ko fi. Message Orange Money ngi nii.
Xoolal,
Mu ni
laaj naa la ko.
vous avez reçu xaw ma lan. Ay yow, doo ma dimbale ay code lu may doyee code.
Eh.
Lan lay doyee code man?
Bul ma fontoo nag.
Ana xaalis bi léegi, ana xaalis bi?
Mi ngi xoolal. Point Orange Money boo dem, jëlal sa pièce d'identité, dem récupérer sa xaalis te ñëw, maa ngi ci kaw.
Ah, code bi lu mu ci doon moom?
Code bi moom, boo demee joxe ko ci point Orange Money boo munti dem.
Code bi laay Ak sama carte d'identité.
jox la sa xaalis. Jeex na tàkk.
Soo da waxal waay yi tamit bu ma kii waay.
Yow da ngaa raakaay.
Ma dem léegi wala?
Heure bu la neex.
Waaye point bu tëjee nag léegi yow point.
Nga dem ci station yi.
Station yi tam am na. Dafa xaw a truand nag. Wóoluma ko dara. Am na montant, am na code. Kon noonu la. Orange Money kon am na solo di. Moom daal da ngay toog fi nga toog, jël sa téléphone, cak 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 cak, nit ki toog fi mu toog recevoir message, dem ca point ba. Ah waaw, lii baax na. Man mi nga xam ne damay jaay rek, Orange Money dina ma arrangé. Ma war a fay jógee Kaolack, ma ne ko yónnee ma ko Orange Money. Damay ubbi ji compte léegi, mooy gën a yombati sax nag. Ay code yi yëpp dafay kii, bàyyi ma ubbi compte.
Bonjour. C'est moi ton père, Eva.
Ne t'approche pas! Tu sais, Rodriguez, tu es pathétique. Tu es un dangereux manipulateur psychopathe.
Mais Eva, je suis
Je ne suis pas ta fille et tu n'en as jamais eu. Je ne sais pas ce que tu as manigancé avec elle, mais ça ne m'intéresse pas et je ne veux rien savoir de toi. Tu n'es pas mon père.
Mais au moins, laisse-moi le temps d'expliquer.
Tu la fermes, je te dis. Ne me touche pas. Ne me touche pas. Je te parle pas chinois.
Elle est partie.
Ah, c'est pas grave, sois patient avec elle.
Merci.
Sois très patient avec elle. Xam nga dafa mer rek, mais dina wax ak yow.
Merci pour tout ce que tu as fait. Merci, merci beaucoup.
Pas de souci.
Hey, fils, naka mu man?
Boy, ça va?
Nu mu demee?
Cool.
Yaa ngi cool. La nga seet ni genre laa xool de sama xel bu nga ma faale sax. Et puis sa temps da nga bizarre quoi. Temps yi amoo jot, bu ñu wàccee job kenn du la gis. On n'a plus le temps d'aller prendre un verre, ni de discuter, ni d'échanger, rien du tout quoi. Temps yi da nga ma talul quoi léegi, da nga may feral.
Boy, jot moo amatul.
Ah bon?
Te am na fooy toll ci àdduna bi, da ngay soxla sa bopp, te man foofu laa toll.
Loolu mooy temps da nga soxla sa bopp quoi.
C'est exactement ce que je viens de dire.
Ok. Man léegi seet naa ba seet, tout le monde part en couille ci rédaction bi. Korka qui s'adoucit et toi Jean, le mystérieux qui joue au croque-mort. Et enfin, Margot qui disparaît. Chapeau, hein?
Tonton Sène,
Oui.
depuis tout à l'heure je te cherche. Jaar naa sax sa bureau. Est-ce que je peux te voir une minute, s'il te plaît?
Ouais. Non, mais pas de souci, hein. On peut y aller dans mon bureau, ouais, comme c'est plus confortable.
D'accord.
Hein.
Oui.
Ouais.
Ma soxla woon en fait.
Ok. Ben, oui. Ouais.
Tonton Sène, man kat dama jaaxle.
Ah bon?
Dafa am lu ma dégg. Te xaw ma kan laa koy wax. Moo tax ma ne naa ñëw xëy na ma wax la ko.
Ben, tu sais que moi, je suis toujours là, comme une oreille attentive.
En fait, la dernière fois dama jël ay documents. Ma koy yóbbu bureau Grand Lay. Bi ma demee ci bureau bi ba teg documents yi, porte bureau bi dafa tëju woon. Diggante bi may waaj a génn, ma dégg benn baat, baatu Latifa la, elle parlait au téléphone.
Abdoul, depuis tout à l'heure, je t'appelle, tu ne décroches pas. Tu sais pas que quand j'insiste, c'est très important.
Eh, defal ndànk, j'étais occupé.
Mais su ma demee ba insister, là, tu dois savoir que ne vraiment dafa important moo tax ma lay woo.
Vas-y, je t'écoute. Lan moo xew?
D'accord, bref. Tu sais, tout à l'heure, suñu secrétaire bi nekk fii West Info, mademoiselle Seck, daf ma doon expliquer que ne la petite sœur à Margot, Carole, qu'elle est venue ici di wër Margot.
Lan moo si sama yoon ci Margot? Margot fu mu nekk moom moo fa bàyyi boppam. Sama xaalis la yor nga may wax waxu Margot. Bul ma sonal, Latifa.
Voilà. C'est fini. Alors, ça va? Tu te sens mieux? Tu vois, je t'avais dit que cette méthode, elle marche. Tu vas te sentir beaucoup mieux. Tu vas voir. Je vais bien m'occuper de toi et on va te sortir d'ici. D'accord? À te relever doucement. Voilà. Très bien. Dis-moi, Margot, la dernière fois, quand je suis parti à la pharmacie, quelqu'un est venu ici derrière moi. Hé, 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 Margot, calme-toi. Pourquoi est-ce que tu as peur? C'est juste une simple question. Je te la pose juste pour te protéger. Tu n'as pas à avoir peur.
Je te Abdoul, nettaliwuma la lu ñàkk fayda. Si je prends la peine de t'expliquer ça, c'est que c'est très important. Elle dit que Margot, elle a disparu. Te Abdoul, avec tous les problèmes que tu as eu avec Margot, Margot bu disparaître dinañ ne yow la.
Eh, xam nga lan la? Bul ma fontoo. Lijjantil ma problème Binta. Loolu moo ma ëppal solo sa wax yi ngay wax yëpp. Surveillal ma ko, yaa ngi may dégg?
Abdoul, bàyyil waxu Binta bi, je t'ai dit qu'elle est en sécurité. Am na ñu koy topp, yow fu ñu lay toppee ñu ngi koy toppee, elle est en sécurité. Donc jëlal waxu Binta nga teg ko fële. Kaawu Margot bi ma lay wax nii, c'est très important, Abdoul.
Mais n'est-ce pas c'est toi qui m'avais dit ay gént la, je ne sais Korka, Fabienne, xaw ma lan ak lan ak lan.
Ah ben oui, parce que Fabienne, elle avait juste supposé que ak géntu Korka yi que moom moo rey Margot. Mais moi, je pense que hypothèse u Fabienne boobu, ça s'avère. Fabienne, elle est loin d'être bête, bu ko xalaatuloon du ko wax. Donc fais très attention.
Baax na, c'est bon. Dinaa la, on va se voir, on va régler ça. Parce que là dama yàkkamti, dama am rendez-vous.
Ok.
Ah oui, man vraiment, je me crois en plein roman de contre-espionnage.
Mais on dirait un film, tonton Sène.
Si quelqu'un est venu ici, cligne des yeux.
Quelqu'un est venu ici. Ok. Tu sais qui c'est? Tu connais son visage? Si je te montre sa photo, tu l'as déjà vu? C'est lui qui est venu ici.